Diaz.
Laay.
Naka mu?
Waaye sant bu baax, yaa ngi si jàmm?
Oui, nice nii.
Ana mère bi si jàmm?
Mère waa mi gaal.
Waaw, alhamdulilah.
Nice. Démb laa dajeeg Sané sax.
Dëgg la.
May wax ni démb nga génn.
Dëgg la.
Oui.
Démb lañ ma libéré de.
Naka ba mettiwul?
Waaw, fii tar na de. Ah, fii de dëkkuwaayu góor Yàlla la moom. Dund góor Yàlla dëgg moo fa nekk.
Dëgg la.
Métti na trop. Te méttiwaayu foo ko natt rek weesu na ko. Métti na trop.
Àdduna moom noonu la. Kaso moom jombul kenn. Képp kuy dund rek kaso jomb la. Ndax bari na tey jii ñu fa nekk defuñu dara te ñu ngi fa tëdd ay at. Lu dul ay tuuma moo leen fa yóbbu wala waxal leen luñ deful. Mais bul mës a découragé, càppal rek te xam ne dina baax. Àdduna moo tëddee noonu. Man mi di wax sax mën naa génn fii léegi ñu tuumaal. Jombul kenn. Gënal góorgóorlu rek, gën a xam fi nga teg sa tànk, xam ni àdduna noonu la, dara yomb. Jàppal rek, incha Allah. Gënal góorgóorlu rek, Yàlla baax.
Laay, dégg naa bu baax li nga wax. Yow moom sama xarit nga. Depuis ba ñuy xale ba léegi ñooy ànd. Saa yu sama bët xonqee, man yow laay gis. Ba tax na maa yow amuñu nëbboo. Ndax dama génn ñëw fekk sama yaay dee sama ginnaaw. Jamono yi ñu doon toll nii, ay métit yu tar laay dund si biir kër gi. Laay, sama rakk ji nekk si kër gi, léppam man la war. Su lekkee man la war, bu naanee man la war. Te instant yii nii ama liggéey. Laay, man li may métti sama xol, man yow laa ko mën a waxtaanal. Ndax xaritu léegi laay, dañoo yor jikkoy taxandeer. Su leeree la ñuy ñëw, su lëndëmee la ñuy dem. Te lu lay naqari si ñoom lay jóge.
Diaz, àdduna moo tëddee noonu. Gis nga nattu ak wërsëg du jaam moo koy sàkkul boppam de, waaye yekkub Yàlla la, te ku ko neex la koy sotti sa ndab. Ma dool la tamit, gis nga ndaw bu jógee jël yoonam di dem te dara gàllankooru ko, na dëpp te xam ni yoon ba baaxul. Diaz, yoon bi mënul neex, foog muy am metit ak i jaar-jaar. Gis nga àdduna bi, kenn mënu fi dund ba jeexal te doo am metit wala doo am jaar-jaar. Diaz, bari na tey jii ñooy gis ñi nekk ci biir nit ñi di kaf di ree, nga yaakaar ni ñi ngi ci bànneex. Fekk na boobu bu ñu la waxoon lu ñuy dund, wallaay nga ni déedéet. Xëy na dañu am jom rek ba tax kenn mënu xam li ñuy dund. Àdduna moo tëddee noonu. Góorgóorul te nga gën a xam fi nga teg sa tànk, xam fi nga jóge, xam fi nga bokk, te it xam ñi ngay àndal aussi, te xam ni àdduna loo fi gis day jeex, lépp ci ay nettal lay mujj. Gënal góorgóorlu, Diaz.
Laay, dégg naa bu baax li nga wax. Man yow yaay sama seetu. Su ma jàkkaarloo yow, sama bopp laay gis si yow. Te woykat bi day wax naan li si xarit mooy ku sa naqar di naqaram, ku sa bànneex di bànneexam. Tamit saa yu ma gësloo, saa yu ma gëstoo, yow laay gis. Kon jàpp naa ne yow yaay sama xarit.